Jaxate, dégg nga kàddu yi mu wax ci fanu ko yóbbu moo ko neexul, moo tax mu tekki ndombal tànkam. D'abord, sa gis-gis ci Parti démocratique sénégalais ak coow lu kàngam bu mel ne Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly mu génn ci parti bu mel noonu, ban jeexintal la mën a am ci législative yi nu dëgmal ak taxawaayam foofu ca Touba?
Waaw, xam nga ñoom li ma séq ak ñoom, ndax lu mel ni bu amee jibe ji moom daf may metti en tant que moom Cheikh, mais aussi mu jógee ci Parti démocratique sénégalais. Mais man jàngat bi ma ci am rek mooy PDS bu ñu defu ndànk di xaar Karim Wade, bu ñu defu ndànk daañu faatu balaa Karim Wade ñëw. Je crois que vraiment li ñu war a jël mooy jël courage, waxtaane seen parti, teg ko ci yoon, wutal ko ay kilifa. Je crois que lu mel noonu lañu war a def, mais di xaar rek naan booy Karim, parce que mu ne su la yor ab parti nekk Qatar, loolu mënul nekk xuma Dubaï. Loolu la vraiment man métti na ma trop quoi, parce que nag parti démocratie dafa am rôle bu mu joué ci démocratie Sénégal, mu dem a dem ba mu nar a mujjee nii. Wax dëgg Yàlla, man métti na ma quoi, métti na ma trop.
Moom wàllu sax ak liste bi ñu ko teg moom moo waral coow li, wàllu ak alliance Yewwi Askan Wi. Gis nañ tey nga xëy da nga mel ne ku leen di attaqué de, nee nga dañ leen war a dàq.
Non, attaqué wu ma leen, parce que xam nga Fatou, Sénégal dañuy jaar élection, dañ koy jaarale ci code électoral, moo tëral nan lañ ciy duggee ak nan lañ ciy génnee. Coalition boo ko bëggee defar, dañ laa wutal waxtu woo ko war a defaree ak noo koy defaree. Da ngay dem ministère de l'Intérieur déclarer ko, wutal ko tur, wutal ko couleur, bu dem wuti na mu tudd caution. Après nga door defar sa liste. Loolu boo ko defee mooy coalition wala parti, noonu nga war a doxalee. Li nga xam ne mooy bees mooy maanaam ñaari coalition yoo xam ne dañoo fexe ba boole seen ay candidat, loolu yoon daf ko tere. Ma jàpp nag foofu direction des élections am na ci responsabilité. Parce que nag ñoom mënuñoo bàyyi mi ba minuit des ñu dem ministère de l'Intérieur toog fa 24 heures di defaraat beneen liste boo xam ne ñoom dañuy boole seen ñaari liste, alors que ñaari coalition loo xam ne kenn ku ne déposé nga sa caution, kenn ku ne am nga sa tur, kenn ku ne am nga sa couleur. Ñuy boole seen liste ci département yi, loolu yoon daf ko tere, te yoon nag lu mu tere, ku ko def ci élection yi dañoo war dal sa kon attaqué wu ma leen, ñoom ñoo wàcc yoon. May fàttali ministre de l'Intérieur, di fàttali direction des élections, di fàttali Sénégalais yépp ne li nga xam ne moom la Yewwi Askan Wi def ak Wallu, c'est inacceptable, c'est une fraude électorale. Parce que coalition mënatuñ ko créer, rawatina ci bis bi nga xam ne war nañu maanaam déposer liste sax weesu na. Kon encore fois loolu laay jaawlu, te loolu dafa jar musul am Sénégal. Ginnaaw am na fi nag, man damaa jàpp ne ñi yor élection yi dañu war a jël seen responsabilité pour jaaral leen ci yoon, parce que lu mel ni bu ñu ko bàyyee mu jàll, ëllëg daañu gis lu bon a bon ci réew mi ci wàllu élection.
Mais est-ce que jàpp nga ni dinañ ci wax comme waxuñu ci ba heure bii?
Ah bon.
Constitution frauduleuse nga wax, mais dégguñu ñi nga xam ne ñoom lañ dénk élection yi.
Waaw, xam nga pour le moment déposé nañ seen liste bi mu nu weesoo. Léegi pour le moment dañoo recevoir liste bi rek, mais validité bi ñëwaguñ ci. Man jàpp naa ne nag wax dëgg Yàlla, li nga xam ne moom la ministre de l'Intérieur ak direction des élections mooy delloo waaw Yewwi ak seen Wallu seen liste bi, parce que ñoom dañoo wàcc code électoral, te ku wàcc code électoral waroo bokk ci élection.
Nga dem sax ma ne dañ leen a war a exclure, li nga wax loolu est-ce que ëppul?
Non, ëppul, parce que xam nga non, xam nga maanaam yoon moo tëral ne maanaam lii boo ko defee bokkatoo ci élection. Ñoom li ñu def maanaam toog ba élection, parce que élection dañ ne le 8 à 0 heure la ñu waroon déposer liste yi. Yow nga toog ba le 9, après le 9 nga door a indi say liste, say liste mënatul bokk ci élection yi. Kon ñoom ñoo wàcc yoon. Ku wàcc yoon nag dañaa war a teg ci yoon, parce que nag gis nga Fatou, bés bu ñu demee ba Sénégal ku wàcc yoon ñu bàyyi la nga dem, nit ñi daañu fa bàyyi yoon di jaar ci ñal la sa ba réew mi gën a yàq. Loolu rek laay fàttali.
Ñu gis quand même ay coalition ni nga ko waxee ci élection yi, ñu bëri dañu dem ci askan wi, dañu dem ba am mbetteel, parce que dañoo jàpp ne ñenn ñi ànd peut-être bokkuñu woon gis-gis. Ñoom dañoo dem ba jàpp ne peut-être est-ce que ñoom xeex bi ñuy xeex politiciens yi gëm nañ ko. Coow li bëri na de.
Sama Fatou, gis nga Sénégalais moom, politiciens yi maanaam ci man na maa ci jiitu, boole naa ci sama bopp. Wuti teraanga moo tax ñuy def politique. Nit nag fekkente ne xëccoo yéeg coow lépp bu teraanga tax. Li képp koo xam ne mën na laa yombal teraanga ji rek, doo seexloo ànd ak moom. Loolu bokk na ci li nga xam ne jàpp naa ne feebaru politique bu Sénégal la, muy nit ñi. Maanaam ànd bi duñ seet ndax ñoo bokki pas-pas, duñ seen, duñ ci jiital réew mi. Maanaam ànd nag bu fekkente ne yow la nga ci jiital mooy sa njëriñu bopp, jiitalu ci réew mi, pas-pas du ko lal, la koy intérêt mooy lu ànd bi gën a rëy rek nga dem ci, parce que ànd boobu moo lay tax a mën a jot ci teraanga yi. Parce que en réalité politique bu Sénégal moom wut ay teraanga la ak téye teraanga. Loolu nag jàpp naa ne du loolu moom la Sénégalais war xaar ci politique. Soo gisee tey jii dama dem ba réew mi fi mu toll nii ci dellu ginnaaw, la ko bokk na ci li ko waral.
Mooy classe politique boo xam ne dañoo jiitalu Sénégal, waaye seen njëriñu bopp lañ jiital.
Benno Bokk Yaakaar également itam gis nañ ci ay doxalin laata bi élection yi passé, ñoo xam ne ànduñu woon ak waa Benno, mais bi ñu jubee législative yi gis nañ ñu bëri di fàqee fu ne di ñëw. Loolu itam ñu bëri quand même ñaawlu nañ ko.
Mais Fatou, dafa ñaaw. Xam nga, nit ki dem élection ne moom opposition la bokk, wax a wax ba ñu fal la, nga jël say bagage ñëw jébbalu ci président de la République, loolu dafa jaaduwul. Te nag gis nga, ñun waa parti, ñun ñu bokkoon PDS, dafa am jaar-jaar bu ñu jaar. Abdoulaye Wade bi mu nekkee président de la République, la mu jëkk a def mooy tere député transhumé dem ci beneen parti. Loolu moo taxoon mu ne mu dugal ci constitution ni bépp député boo xam ne jóge nga sa parti, démissionné nga sa parti, da ngay ñàkk sa mandat. Jàpp naa ne lu mel noonu dañ ko war a yaatal, boole ci élus yi, maanaam élus locaux yi, maanaam ñi nekk ci communes yi ak ñi nekk ci département bi. Képp koo xam da ngaa takk ndomba tànk te askan jox la ko, soo bàyyee maanaam la la ko joxoon, ñu nanguwaat ndomba tànk ba, parce que ah lu ñaaw la nit ki dem élection, nit ñi wóolu la, yow nga jël nag maanaam sa njariñu bopp tax nga dem fekki président di ko laytoo nag naan way damaa bëgg président jàppale ma. Xam nga, affaire collectivité locale moom wala collectivité territoriale, muy maire wala département, à la bout de foog état bi jàppale la. Parce que démembrement la état la, état moo ko sos, dina la jox mooy yow liggéey. La ci des nag, yow sa bopp yaa war a góorgóorlu. Waaye nag yenn ay tappale la rek naan way damaa bëgg président jàppale ma. Président boo bëggee mu jàppale la, jaaral ci am na compétence yu mu la jox, transféré am compétence yooyu, am na am alal ju mu war a àndal, bu ñu la ko joxee nga liggéey.
Voilà, dernière question. Askan bi woote woon élection yi passé, ñoom ñooy woote waat. Est-ce que bukki bi màttoon benn moom mënu leen màttaat? Ndax bii passé gis nañ quand même askan wu mer fàq dem voteel ñeneen. Est-ce que dem foofu tax nañ Bennoo am dara?
Jàngat boobu nga def, soxna Fatou, lu am solo, parce que boo xoolee par exemple, nañ jël rek Ndakaaru. Boo xoolee communes yi nga xam ne ña ko gañe woon ca taxawu Ndakaaru dañoo bàyyi ba màbb ñëw fekk si Benno Bokk Yaakaar. Ñi ci bari ci ñoom dañoo perte. Soo demee dëkk bu mel ne Thiès, nga xam ne Idrissa moo ko gañe woon largement, mu jékki-jékki jëli kaakeem ñëw fekk si Macky Sall. Mais ba élection yi ñëwee, waa Thiès dañ ko dellu gannaaw. Kon encore une fois, man li ma gëm mooy Sénégal yi bëgguñu ay politiciens bu transhumé.
Très bien.
Kon encore une fois, ñun ñoo ko war a bàyyi.
Jërëjëf, merci beaucoup honorable.
Maa ngi lay remercier.
Moustapha Diakhaté, ancien député, moom lañ doon dalal. Léegi léegi ñu dem ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.